Wax wax la, wax olof laa wax nag. Dama ni la bu ñu doo doom làkk doom. Lii bu fekkoon ñun ñoo nekkoon ci opposition bi du ko wax. Ah, dañ waxtaan ci ful rek. Lu fekkoon ñun ñoo wax lii tey, bon, tey lu bare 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 tey du ko fekkee. Am na ñeneen ñu ko waxoon tey ji dañ leen jàpp. Mënul taxaw saaga xeet, dafa saaga suñu xeet, dafa saaga suñu xeet. Ñun ay pël la, ñun ay tukulóor dañ ñu. Man, je suis fier d'être tukulóor. Man, je suis fier d'être doomu tukulóor. Kon mënul taxaw saaga suñu xeet, ñu taxaw ñu ne non, c'est que dafa juum. D'accord, juum na, wax na ko, juum na. Waaye aussi tamit nit mënoo ko bañ a bañ a bañ a bañ bay tudd xeet. Ousmane Sonko mësul tudd xeet. Yéen da ngeen mës a dégg fu ma ànd ak beneen làkk jàmbur may wax ci làkk? Mais man da ngeen ma gis su ma demee Ziguinchor nan laay comporté woo? Mais gis nga may solu déguisement Joola, di solu déguisement Mandeng. Su ma demee Kolda damay bokk si ñoom. Su ma demee Kédougou damay bokk si ñoom. Su ma demee si naar damay bokk si ñoom. Su ma demee fii si lébu yi damay làkk lébu parce que sama maam lébu la. Kon mënuma nekk ci benn pays boo xam ne pays laïque la, ku nekk am xeet boo bokk. Moom mu taxaw jël position, taxaw na Macky Sall xeet gu mu bokk moo gën a bon. Kon ça veut dire que ne Ngoné Sall moo tay li muy def. Bu leen ko faral, bu leen ko jàppale, wax leen ko dëgg.
Kenn jàppale ko.
Ma ni la may ma tuuti laa la wax. Yéen da ngeen war a génne communiqué de presse. Da ngeen war a génne communiqué. Yéen ñi moom day wax na moom journaliste la. Kon yéen journaliste yi génne leen communiqué ngeen ñaaw li Ngoné Sall def. Loolu mooy dëgg. Bu ngeen ànd na ngeen ànd ci dëgg, bu ngeen bàyyi nañ bàyyi ci dëgg.